Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Tey di dimanche 26 mai, dimanche 26 ci weeru mai. Mbokk yi nag, ñu dellusiwaat ci Baol Info TV ci jàngat bi nga xam ne bis bu set incha Allah ñu ànd si ak yéen, tuddee ko Nañ ko waxtaane, di si wax sunu xalaat ci lépp loo xam ne jëm na ci luy defar réew mi. Tey nag mbokk yi, ñu bëgg a wax ci li nga xam ne moo nekk ci penc mi, ndax coow li dafa bëri lool. Dama gis ne Sénégal dafa mel ni dafa am ñoo xam ne bëgguñu dëgg am ci réew mi. Dafa am tamit ñoo xam ne dafa mel ni yéenewuñ Sénégal jàmm. Mu mel ni dafa am ñoo xam ne bëgguñu sax développement Sénégal. Am ñoo xam ne dafa mel ni seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg mooy Sénégal dugg ci guuta, mooy Sénégal dugg ci catastrophe, Sénégal gën a metti. Nguur gu bees gi sax dafa mel ni dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ leen a yéene pour ñu échec, dañ leen a yéene pour ñu lajji bañ a réussir. Jàngat bi ma gis mooy am na sax ñoo xam ne bu ñu sañoon dund gi day gën a metti ci askan bi, inondation yi bu ñëwee gën a mën a tar ci askan wi, ba sénégalais yi mën a mere ñi nga xam ne tey ñoom lañ dénk réew mi. Mu mel ni dafa am ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi taxaw di xaar seen échec. Ma jàpp ne képp ku bëgg réew mi doo doxalee noonu, ndax dañuy wax ne bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye dafa am ñoo xam ne dafa mel ni mënoo koo tuddee sax, mën nga ko tuddee sax soxor, soxore, soxotee réew mi, bañ a yéene waa réew mi jàmm. Li nga xam ne tey fan yii yépp ñoo ngi koy dégg di ko waxtaane, ma dégg ci kàddu yu bëree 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 bëri, ma am ci lu ma naqari, mooy mbirum Bah Diakhaté. Bah Diakhaté man nekkutoon koo xam ne dama ko doon suivre, ndax man ñi may suivre bëri wuñee noonu. Waaye comme fan yi moom dafa nekk ci actualité bi, comme ni ñu koy waxee, ma gis ci vidéo ci réseaux sociaux yi ay vidéo yu bari yu mu def, saaga ay nit, tuumaal ay nit. Li nga xam ne nag moo tax ñu teg loxo Bah Diakhaté mooy kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko. Waaye ndeke sax Bah Diakhaté am na kàddu yu gën a ñaaw yooyu yu mu yëkkati teg ko ci ay gor. Ndax bi ma gisee plainte bi Babacar Mboup bu collectif Sàmm Jikko Yi def ak li mu wax ne moom la ko Bah Diakhaté bindaloon, ñaaw na ba fu ñaaw yem. Bah Diakhaté nag ñu bari ñoo ngi wax nañu libéré Bah Diakhaté. Ma jàpp ne loolu lépp waxu naa feq la, ndax li tax mu nekk waxu naa feq mooy ñi koy wax li Bah Diakhaté wax Ababacar Mboup, li Bah Diakhaté wax Babacar Fall, wala li mu wax Maodo Faye, wala keneen ak keneen, li leen Bah Diakhaté wax ku mu ko waxoon ci ñiy wax nañ ko libéré doo ko nangu. Te ku ko ci Bah Diakhaté waxoon wala man mi ku ma ko ci waxoon nga porté ma plainte. Léegi dama jàpp ne Bah Diakhaté bu waxee lu mel nii, tuumaal ay gor, ñu ne mbir mi nañ ko yóbbu fa mbaxana doonee benn, ñu ne nañ ko libéré. Waa léegi bu ñu libéré Bah Diakhaté par exemple, ñu libéré ko te kenn àttewu ko, léegi bu ëllëgee keneen wax lu mel noonu ñu jàpp ko sans ñu àtte, ñu ne nañu libéré kooku X, ñu libéré ko. Ñu demaat ba mu yàgg keneen ñëw waxaat lu gën a doy waar loolu, ñu arrêté ko, ñu ne nañ ko libéré te kenn àttewu ko. Ma jàpp ne kon bu boobaa Nekkatuñu cim réew, nekkatuñu ci république, amatuñu justice. Te réew du xaaj bay doxee noonu. Liñ mën a wax kay mooy Bah Diakhaté wax na nangam. Bah Diakhaté wax na nangam, moom nee na am na ay preuve. Nañu jël mbir mi yóbbu ko tribunal, àtte ko, ñu xam fan la dëgg gi fare. Ndax ay mbir dañu koy àtte. Nit munta ñëw rek di wax lu ko neex ay doomu aadama, ñu ne nañ ko libéré, ñu libéré ko, ëllëg keneen waxaat dara, ñu libéré waat ko. Dañu war képp koo xam ne wax nga naka su dul noonu nit, soo dee yaa bu dee la ngay wax amoo ci firnde, da nga jóg pour yàq der, yoon def liggéeyam, def li war. Ndax kenn ku nekk da nga dut natt sa bopp ci yenn kàddu yi wala yenn wax yoo xam ne wax nañ ko nit. Ndax bu ñu waxee dara Ababacar Mboup, war a wax dara Maodo Faye, wala wax dara Ousmane Sonko, da ngay jël sa tur waajur remplacer ko ak tur yooyu mën a wax. Ngay xam mbir mi ni muy mettee. Nga def vidéo sànni ko ci réseaux sociaux yi, mu mën fee def ay téeméeri at, say njaboot, say sët ñëw di ko xoolaat. Te léegi Sénégal kuñ jàpp ñu ne nañ ko libéré. Kooku Bah Diakhaté li mu wax dafa génn sax cadre ay alerte, cadre politique, cadre démocratie, cadre wax sa xalaat, liberté d'expression. Tey su doon wax ci Ousmane Sonko dund gi, lim ci waxoon defu ko, Ousmane Sonko lim waxoon ci courant bi nangam nangam, ñu mën koo xam, mën koo comprendre, mën koo nangu. Mais Bah Diakhaté li mu wax sax waxul sax ci li nga xam ne mën nañu wax ne mooy réew mi. Ndax ñi ma dégg mu wax leen naka su dul noonu ci réew mi dafa bëri jamonoy Macky Sall. Te ku ko mosaa porter plainte du mujj fenn. Ku ko mosaa porter plainte du mujj fenn. Léegi nag Sénégal moom dafa bëri ay naafiq ñoo xam ne dëgg ñoru leen, ñoo xam ne lu ñëw ñu politiser ko. Yow kay li Bah Diakhaté wax, imaginel mu wax la ko wala mu wax ko sa baay. Imaginel mu wax la ko wala mu wax ko sa baay. Mais nit ki su waxee naka su dul noonu kay, ne am na ay preuve kay, mais nañ ko yóbbu tribunal ñu àtte ko. Ndax wax na fi famille Didier Badji bañ porté ko plainte. Famille boobu nekkoon ci naqar ban tey ji nekk ci naqar, nga mën a yëkkati yenn kàddu yi di ko wax, yenn kàddu yu ñaaw yi. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñoom lañ dénk réew mi, jàpp naa ne bu diabolisation ak manipulation bu leen doon yàqal, ñoom duñ mosa accès au pouvoir. Obstacle yépp, obstacle yi jëm ci wàllu manipulation, diabolisation, obstacle yooyu gis naa ne Ousmane Sonko ñi mu àndal traversé nañ ko. Te boobu yoruñu nguur, yoruñu dara. Tey kon gëm naa ne ñoom bu ñu demee ba accès au pouvoir, damay bu ñu nangu yenn yi, ndax dafa am chroniqueur, am journaliste, am société civile, am ñeneen ñoo xam ne dañoo bëgg ku ñu arrêté wala ku ñu def ndara wala ku yoon woolu, ñu ne dañ koy jaay doole, wala ni Macky Sall doon doxalee moom lay doxalee, te boo muytuwulee loolu mën na ko yàqal. Nañ génn ci loolu, ndax képp daal ku jël kàddu yu Bah Diakhaté yooyu moomale ko sa bopp, xam nga ne tey ñiy wax ñépp kàddu yooyu man su ma xëyoon wax leen ko ñu porté ma plainte, Yàlla xam na ko. Léegi sénégalais yi waxoon naa ko fi, réew mënut a développé te dëgg amut. Réew mi li ma wax sànq, dafa am ñoo xam ne daray réew mi ñoru leen. Sénégal nekk ci pëccëxoo, Sénégal nekk ci anarchie moo leen ñor. Tey par exemple, tey lu jëm ci wàllum rapport yi nga xam ne corps de contrôle yi def nañ ko, mais rapport yooyu li ci ministre bi wax ne dañu koy yóbbu fa mbaxana doone benn, loolu mooy dëgg. Yow nan lañ mën a jëlee ay taxawal ay corps de contrôle, Jël ay agent de l'État dugal leen, chaque fin de mois ñu fay leen sunu xaalis, na leen defaral leen ay, def leen ay rapport. Ñooñu def ay rapport, ñoom ñi def rapport yi jàpp ne épinglé nañ nit. Te ñi def rapport yi, ñoom bi ñuy wax épinglé nañ ministre sangam wala directeur sangam wala daa sangam, mais ñooñu opposition bi amutoon benn influence ci ñoom. Tey corps de contrôle yooyu, muy Cour des comptes, di OFNAC, di Inspection générale d'État, rapport yi ñu fësal yépp ci jamonoy Macky Sall la. Te ñu épinglé mooy ñi ñu dénk réew mi, ndax rapport yi mënul épinglé ñu ku ñu dénkul réew mi. Ñoom lañ dénk réew mi, rapport yi ñoom la épinglé, ñu fësal ko. Ñii ñëw ne rapport yépp dañ ko bëgg a topp, mais loolu Sénégal yépp ñoo ci war a ànd. Sénégal yi bëgg seen réew, Sénégal yi gëm seen bopp. Li Sénégal yi wax kay mooy li ministre bi wax ne rapport yi danañu ko topp, ndax loolu mooy njeexital yi, te danañu jël ay magistrats yu indépendant ñu def seen liggéey. Loolu yaa xayti kay, sénégalais bu nekk daf cee war a ànd. Lan moo tax sénégalais yi bëgg di nangu yenn mbir yi? Da ngay gis ku nekk ci internet bi sax di défendre ab ministre wala ab DG boo xam ne yow mi koy défendre sax xam nga ne kii alal ji mu yore du alal jum liggéey, du alal jum doon ci ndeyam ak ci baayam, nga toog di ko défendre. Te yow mi koy défendre sax amaana boo añee doo reer, wala boo reeree doo ndékki. Te alal ji bu ñu ko sàccutoon, bu ñu ko luubalutoon, fii ku fi ndékki di nga ndékki, di nga añ, di nga reer, di nga faju, di nga jàng-jàng bu baax, di nga jaar ci tali yu normal. Tey dafa am nii ñoom Ousmane Sonko di doxee, lanceur d'alerte yi, wàllum suuf si, suufu askan wi, wàllum xaalisu askan wi, ñu jàpp ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañ ci radical. Mais képp ku xam histoire Omar Ben Abdel Aziz ak wàllum bonne gouvernance, su ngeen ko liiree di ngeen xam ne Omar Ben Abdel Aziz moo gënoon a radical 100 000 yoon ñoom Diomaye ak Ousmane Sonko ci yorin wu sell. Maanaam ñoom taxawaay bi ñu am, taxawaay bi Omar Ben Abdel Aziz amoon ay jamonoom moo gën a radical 100 000 yoon ñoom Ousmane Sonko, Diomaye ci lu jëm ci yor alal, sàmm alalu réew mi. Ndax dafa gëmoon ne wor, trahison, injustice, corruption dafa war a jeex. Ku sàcc alalu réew mi ñu nangu ko, ku sàccoon suufu réew mi ñu nangu ko, kuñ ci war a teg ay daan teg lay daan, taxawal gouvernement, taxawal ñoo xam ne dañ leen di wax na leen képp ku luubal alalu askan wi, lii ak lii ak lii moo la ci mën a fekk, ñëw doxal dëgg. Xàmmewutoon jullit bi ak chrétien bi. Bu chrétien bi, jullit bi sax bu ñu ma saa tooñ, day xamale ne yaa tooñ, réparer injustice boobu. Maanaam amoon taxawaay ci wàllum corruption, amoon taxawaay ci bonne gouvernance. Ku lire histoire Omar Ben Abdel Aziz di nga xam ne parfois sax damay wax ne est-ce que du ñoom Sonko ñoom dañuy roy ci moom, dañuy copier ci moom? Te jàpp naa ne war nañoo roy ci moom, war nañ ko copier, war nañ ko gën a toxal. Lii rek laa leen ci mën a wax. Léegi sénégalais yi nga xam ne ñoo tumuranke nekk ci kaw gi, ñi nga xam ne tey ñoo bëgg a faju duñ mën a faju, ñi bëgg a jàng duñ mën a jàng, ñi bëgg am courant duñ mën a am courant, ñi bëgg am ndox duñ mën a am ndox, ñi bëgg a napp duñ am jën yuñ napp, ñi bëgg sàmm duñ am lu ñu sàmm. Loolu lépp li ko waral mooy yorin wu bon. Loolu lépp li ko waral mooy luubal alalu askan wi, lu ñépp bokk, ñenn sàcc ko, ñenn ngar dajoo ko. Kon sénégalais yi, surtout sénégalais lambda yi, ñoom ñoo war a d'accord si ñu luubal alalu askan wi, ñu génne ko, séddale ko, ñépp bokk ko. Tey ma ngi mel ni natt bu ñuy natt, mais natt bu ñu nattee natt, kenn ku nekk natt ba nga war a teggi, ñu ne la doo teggi, kenn jël répp aaki moo ko. Loolu presque la ñuy gis Sénégal. Mais suñ leen toppee wala ñu woolu leen, sénégalais yi nga xam ne ñoo gàtt xel di déglu yenn journalistes yi, di déglu yenn société civile, ñu leen di influencer naan leen ñii la ñuy fayantoo, fayantoo taxul ñu indi leen ci réew mi. Loolu defarul am réew. Baabun di bay, golo di dundee, loolu moo war a jeex ci réew mi. Ndax Mënuñu laa mu gënoo ñii nga xam ne tey ñoom lañ dénkoon réew mi ak ñii ñu dénk réew mi, mais gënuñu ndey, gënuñu bàyyi sénégalais lambda yi. Au nom de quoi? Lan moo war a tax yow ñu nommé la ministre, yow ñu nommé la directeur, di la fay, liggéey loola, ngay luubal sunu alal, ba bu sa doom feebaree dem faju ji bitim réew, ba bu sa jabar feebaree dem faju ji bitim réew, ngay jënd fu nekk suuf ci sunu alal, ñun ñu toog di la seetaan? Au nom de quoi? Ñun suñuy soxna, suñuy doom bëgg a faju, duñ mën a faju. Te buñ la laalee, ñun ñu suñuy jabar mënul faju wala suñuy doom, ñooy jóg di la défendre, yow mi nga xam ne ñun leer nañu, leer Yàlla ne alal ji nga am liggéeyoo ko te donn woo ko ci say waajur. Man loolu laa mënul comprendre ci Sénégal. Kon il faut que ñu waxtaanewaat réew mi. Te justice mënut a am réew mu justice amul, réew moomu jàmm mënu fa am. Kon mbokk yi, fi ñuy jeexalee mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, ñoo ngi leen di encourager ci rapport yi ñu dem ci ba mu jeex, waaye bañ a yem rek ci rapport yi, bañ a yem rek ci rapport yi, ndaxte bëri na ay agence, bëri na ay direction yoo xam ne war nañu ko auditer, bëri na ay borom alal ci réew mi, war nañoo saytu alal jooju nan lañu ko amee. Léegi nag Sénégal, boo ne sax nit ñi dañoo war a fay impôt, ñu ne la waaw, ñoom Ousmane Sonko di wàllum impôt la ñuy wax. Boo ne waaw suuf si, ñu ne la ñoom wàllum suuf la ñuy wax ak wàllum justice, wàllum nàngam. Kon jàpp naa ne mbir yi dañ ko war a teg ci yoon. Lépp lu ñu war a leeral ci réew bi, ñu leeral ko ci réew mi sans état d'âme, ndax dafa am loo xam ne Sénégal wala Afrique rek nga ko ñemee def. Ñu ne la luubal nga ay milliards te dara du la ci fekk. Loolu Sénégal rek la am wala ci Afrique rek la am. Am na yeneen réew yoo ko doon def ci tugal, dana la tëj loo xamante ni kenn du xam ñaata at lay doon. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV.